Ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw faatug Mami Doura Diallo ak doom ji ci l'hôpital bu Kédougou. Coow li ba tey daal jeexagul, déedéet, ndaxte bés bi le jour nee na docteur Fodé Danfakha mi nga xam ne mooy médecin chef district bu hôpital bi nee na kàddu yi wasaaroo ci réew mi tas tasar ci ëttu attekaay ci Sénégal daal du dëgg, ndaxte waa ji nee na li am dëgg ci mbir yi ak li ñu gis ci ëttu taskatu xabaar yi daal du benn. Démb la ko fësal ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi ne dàqul jël plainte lal ko ci kaw journal bi di Libération, ba noppi di indi leeral dëgg ci biir ni mu demee, donte soriwu ci, ndaxte nee na secret médical gi mu sàlloo moo tax. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, waa SATSUS ñoom nag nee nañu lépp luy seen liggéey teg nañ ko ci suuf, banque seen yoxo, ne duñu fas taxaan ak moroom ma. Jamono jooju nag waa SAMES ñoom di Sénégal bi ëmb médecin ci Sénégal nag ci grève totale la ñu jëm ni que tey jii. Problème yi démarré na de. Libération ne en tout cas nag li nga xam ne mooy sa waxu démb mooy sa waxu tey, ndax gynécologue bi di Léon Mbanda Faye, anesthésiste bi di Abdou Aziz Diom ak infirmier bi di Bakary Diakhaté, ñoom ñëpp ñu ngi ci garde à vue te déglu ginnaaw faatu Mami Doura Diallo ak doom ji tàmbali na. Waaye li am ba des, Libération nee na gars yi dem ba leen déglu nag seen kàddu yi daal du benn, daa jaxasoo dëgg, ndax ku nekk da doon jéem a rawale boppam ngir mucc ci kaso bi. Le Quotidien ci information judiciaire ke la ñu jëm ginnaaw faatu Mami Doura Diallo ak doom ji ci district sanitaire bu Kédougou. Vox Populi ne ginnaaw ba ñu tegee loxo seen naataango yi ci faatu Mami Doura Diallo ak doom ji, gynécologue obstétricien yi ak anesthésiste yi ñoom ñëpp waxtu yi kon mer bu futt la ñu def. Yëgle kaay bi ne en tout cas gars yi daal bégguñu ci jàpp yi nga xam ne dafañ ko docteur Faye ak i naataangoom, ba noppi ne duñu bàyyi mukk muy sedd, ndax fas yéene wuñ mukk bagg seen yoxo, ndax guerre dëgg lañu nar a samp ci réew mi ginnaaw tegul loxo seen naataango yi, ndaxte nee nañu kaddu yu ñagas yeeg kaddu yu ñaaw yi ak taxawaayu état bu Sénégal jëm ci ñoom lii lañu bëgg mu dakk. Yëglekaay bi yemu ca, ndaxte nee na waa SATSUS itam nee nañu anesthésiste yëpp nañ toog seen kër, banque seen yoxo bu nu liggéey ni ki tey ji, maanaam tey ci ko gàttal Tamba ak li ko wër opération moom du fa am. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Les Échos ni médecins yi kay ci defante dëgg nag la ñu jëm ginnaaw taxawaay bi ñu amee ci Sénégal ginnaaw coow li jolli ca Kédougou. L'Observateur ne autopsie bi nga xam ne defal nañ ko soxna si génn àdduna, li mu fësal daal doy na waar. Yëglekaay bi ne mbiri kay mënees na koo méngale film horreur dëgg ginnaaw li bàyyee ko ci autopsie bi. Bés bi le jour ne certificat genre de mort bi fii ki waxtu yu néew dina ci xam dara dëgg ngir xam ndaw ci anam yi mu faatoo. Waaye li am ba des, kayit boobu dina am solo lool ci enquête wi ñu ubbi ginnaaw faatu Mami Doura Diallo ak doom ji. Lii Quotidien ginnaaw la xewoon ca Linguère, xewoon ca Louga, xewoon ca Tivaouane ak li xew barke démb ca Kédougou, fajkat yi ci réew mi fan la ñuy jëmee doomi réew mi ginnaaw musiba gi ëllëg tukku ci ñi amee wopp ci réew mi ak jafe-jafe gi ñuy dund ci bërëbu fajukaay ci Sénégal. Mais loolu moo ma jaaxal. Li jaaxal ñëpp na ci réewum Sénégal ba Vox Populi ci samp laaj mooy ambassade bu France ci Sénégal moom la lay laayam laayami ak la lay dox ci réewum Sénégal. Bi yëglekaay bi ne étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te bëgg wéyal seenum njàng ci bitim réew, rawatina ci France, ci guddi gu bët setegul la ñu nekk ak ci jafe-jafe dëgg, ndax waxtu wi kenn mën si loo wax ndax ñoom dinañ dem ci bitim réew am déet, ndax ba tey ji mënaguñoo jot ci seen visa, ndax ambassade bu France fii ci Sénégal rendez-vous bi muy jox étudiants yi daa sori lool te sax weesu na ubbite université yi ca France, ndax ñoom waa France altine gi ñu dëgmal yemoo 5 fan ci weeru septembre la ñuy tàmbale seen njàng meeg njàngale mi ci daara yu kawe yi ca France. Yëglekaay bi ne et pourtant étudiants yi ñoom ñëpp jot nañoo am seen prescription jaaree ko Campus France. Walfadjri ne en tout cas candidat yaa ngi jalaañoo ak a takarnaase ci intercoalition Wallu ak Yewwi. Yëglekaay bi ne en tout cas gars yi daal dafa mel ni lu tukkee ci mbañ gàcce yi des dañ koy dégg dëgg ginnaaw xëccoo wi am seen diggante ngir xam kan mooy jiite Assemblée nationale. Le Témoin ne 9 fan ci septembre gi ñu dëgmal danañu xam dëgg ci l'opposition bi Sénégal kan mooy seen mbër ngir jiite Assemblée nationale. Maanaam ci kaw gàttal 3 fan laataa ñu samp député ci Assemblée nationale, Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly ne nguur gi ci boppam nag daa pare na ay candidat ci l'opposition bu Sénégal. Maanaam ci kaw gàttal Serigne bi nee na réew mi Macky Sall daa am ay candidat ci biir intercoalition Wallu ak Yewwi. Yëgle kaay bi ne député yi Parti socialiste yi nag weddi nañu kàddu Ahmed Aïdara yi ba noppi ne dañ ko fas yéene yóbbu fa mbaxana doone benn. Maanaam ci kaw gàttal plainte la ñuy jël lal ko ci kaw ndoddal maire bu Guédiawaye, ndaxte Cheikh Seck ak gaayam nee nañu kàddu Ahmed Aïdara yi du dëgg, ndaxte loolu amul laataa nag ñuy tolloo seen jàppale ci njiitu réew mi Macky Sall. Serigne Bara Mbacké dolli ci La Tribune ne Ahmed Aïdara yaa ngi xëccoo ngir jiite Assemblée nationale te ne nga sa candidature bi nga samp doo ko sempi, waaye nag leen rek laa lay xamal ne président Assemblée nationale daal du revue de presse, déedéet. Vox Populi ne député Parti socialiste yi kay wekk nañu kàddu Ahmed Aïdara yi ba noppi ne dinañ ko fëgg plainte ngir mu indi leeral ci kàddu yi mu yëkkati. Waaye nag Ahmed Aïdara nee na ci yëglekaay bi ay sos rek lañ ko defal, ndax kàddu yi waxu ko tey, waxu ko gannaaw ëllëg, ndaxte moom député maire bu Guédiawaye nee na mbir yi ay tuuma rek la ak i sos yoo xam ne gars yi dañ ko jël bëgg ko jaxase ak askanu Sénégal, rawatina l'opposition bu Sénégal. Source a ne en tout cas li jaaxal ñëpp nag mooy député yi ñoom lan la ñuy daw bay daanu, te xëccoo bi am ci kan mooy jiite Assemblée nationale daal firnde la ci. Ma la ko wax de. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall ak i gaayam nag waxtu yi ci bomb dëgg nag la ñu toog, te seen bëgg-bëgg nag mooy samp grand parti présidentiel. Waaye li am ba des nag mooy guerre wi daal waxtu yi moo joli diggante Idrissa Seck, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Aminata Touré ak Aly Ngouille Ndiaye, te waxtu wi nag gaañaa ngay manœuvrer ngir ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. L'évidence ne président coalition And Siggil Thiès di Abdoulaye Dièye dajale na conseil mi yëpp ginnaaw élection au conseil des collectivités territoriales yu ñu dëgmal 4 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal, maanaam dimanche gi, ba noppi tulanteeg àndam ak njiitu réew mi Macky Sall. Abdoulaye Dièye ne en tout cas daal conseil mi yëpp Benno Bokk Yaakaar la ñuy voter ci élection yi, ba noppi dal ci kaw l'opposition bu Sénégal Ginnaaw seen boycott jëm ci élection au conseil des collectivités territoriales. Pétrole ak gaz bu Sénégal bi doon waxtaanee démb ak kàddu yi nga xam ne Macky Sall yëkkati na ko, yëglekaay yëpp ñëwaat na ci. Soleil national, L'Info yéenekaay, Sud Quotidien ak L'As ni Macky Sall kay leer na lépp lu tukkee ci énergie ci Sénégal ba noppi dakkal coow li, ndaxte nee na lépp lu ci def ci yoon dëgg lañ ko def, maanaam mbir bi daal amul benn njuuj njaaj lax, lépp ci transparence lañ ko teg. Teral yéenekaay jox kàddu gi Abdoulaye Xuma, mu ne nag li war dëgg moo ñu audité Sénélec, ndaxte nee na coupure courant li tàmbali waat takarnaa ci Sénégal moom xel mën a su ko nangu, ginnaaw milliards yëpp yi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi def na ko ci wàllu énergie ci Sénégal. Abdoulaye Xuma ne duñu nangu mukk suba Sénégal ci lëndëm ginnaaw courant bi tàmbalee xuy xuy xamat xamat. Abdoulaye Xuma ne loolu moom duñ ko seetaan mukk muy am ci réew mi. Le Réveil ne lu réew mi metti metti, nga yëg nga ñàkk yëg, Sonatel, Free Sénégal ak Expresso ñoom daal yëguñu ko ginnaaw milliards yi fay jalaañoo. Dakar Times ne est-ce que poste moom sax duñ ko tëj benn yoon noppalu, ndaxte këru liggéeykaay bi mandat bu junni sax mënu koo fay. Waa li tamit dëgg la. Stade ne Bamba Dieng dañ ko rëkkale. Idrissa Gana Gueye ak Diallo ñoom nag présenté nañ leen seen club. Bés bi la journée, Bamba Dieng kay day des ci OM ndax visite médicale bi daal lajji. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëglekaay bi ne école de lutte Balla Gaye 2 ne saison bu mucc ayib la def ci lambi Sénégal, ndax ci 37 combats am nañu 23 victoires ak 14 défaites. Libération moom ma nga ca dawal ko ambulance bi daanu woon ca Kalifuru. Yëglekaay bi ne waa ji nag di Mamadou Gaye, ambulance am bii la jëloon di ci yàpp ay dorog diggante Ndakaaru jàpp Medina Wandifa, te ay weere gi mu ngi koy def. Yëglekaay bi nag ne waa ji ginnaaw bi ñu ko jàppee di lu mu teg gendarmerie yëpp, Libération mënuñu koy nettali ba mu jeex tàkk, ndaxte barrière bi ñu tegoon la wàcc ba ko teggi, gaay ne ko mukk ni du ci dal. Mu ne ambulance nag daa yàpp malade, te boobu nag yàmba la yàpp ba fees dell. Gendarme yi ne ko ubbil buntu bi, nee na nag mënu ko ubbi ndax malade bi nekk ci ambulance bi ci état d'urgence la nekk. Li gën a doy waar ci mbiri, Libération ne waa ji nag dañ ko ne ubbil buntu bi, waaye nag nee na buntu bi kenn mënu ko ubbi ci ginnaaw, maanaam ci ko gàttal foo nga nekk ci biir ngir mën ko ubbi, mais da ngay seet.